Wax nañ ne yawmal qiyaam borom bi subhaanahu wa taala, gannaaw boo xamee ne kenn ku nekk am nga ñaari malaaka yuy bind say jëf. Yawmal qiyaam bu malaaka yi indee seen dossier yooyu ñu bindal jaam bi ci ay jëfam, jaam bu ne buñ ko indee ba Yàlla xool ko gis jaam bi jëf jëf yu bari yu rafet, ñu bind ko indil ko borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla xool bind yooyu jëf yu bari yu baax yu bari lool, am ci dossier yoo xam ne Yàlla da koy teg fële. Malaaka yi ne ko ah Yàlla, ñun de jaaxle nañu, sa jaam bi jëf-jëf yu rafet yi, koor koor gu mat sëkk weer wi, daan ci saraxe, daan ci ndoggul, joxe ay dogg yu bari, daan ci naafila, daan ci jàng alxuraan, lépp mu daan ko def ci weeru koor gi. Ñun ñu bind ko ca la nga ñu santoon, indil la ko, nga teg ko ne le. Ah loolu de ñun jaaxal nañu yow borom subhaanaka wa taala. Yàlla xamal leen ne loola de dëgg la, jëf na ko, bind ngeen ko, waaye man mi nga xam ne maa xam li ci yéene li bi mu koy jëf, sama jëm ji taxutoon, moo tax ma teg ko fële. Kon loolu lu jara waajal la, lu jara wattu la, lu jara muslu la, ngir loolu bañ a dal jaam bu ne. Moo tax jaam bi war a jiital waajal bu baax yéeneem ngir teew si gi weeru koor di waaj a ñëw. Ndax lan? Su waajalee yéeneem day commencé nag di def, di tarbiya, di esporal bakkanam ngir bu weer wi agsee mu mëne ko noonu, sellal yéeneem, mën a sawar ci jëfe ya, mën cee génne lépp luy àdduna, génne ci lépp luy bakkan, def ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala rek tax. Su ko defee muy tarbiya bakkanam, di sonnal bakkanam, di ko miin loo jëf te Yàlla tax, di ko miin loo daw ngistal, di ko miin loo bakkan bi di bañ, di ko tere ndéggtal, di ko miin loo dara muy jëf yi bañ a doon ngir daraja, ngir aw tur, di ko miin loo jëf yooyu xeeti jaamu Yàlla yi, lu mu ko jëf ak lu mu bari bari, lu mu rëy rëy, muy fexe tarbiya bakkan bi ngir mu mën a nëbb jëf yooyu ngir seede loo ko borom bi subhaanahu wa taala rek. Bu ko defee muy tarbiya bakkan bi, di ko tàggat, di ko yar ci topp Yàlla, di tàggat bakkan bi ngir di ko tàmmloo jóg di julli ci guddi yi, di tàmmloo bakkan bi woor ci bëccëg yi. Nga xam ne kon ci weeru Shaabaan yi da cee war a tàmmloo bakkan bi di woor ay bis yu bari, waaye di tàmmloo bakkan bi di ko sonal ngir bari gu muy bari jàng alquran ci waajtaay wi. Loolu dina tax mu mën a mottal waajtaayal bakkan bi noonu yi mu koy waajal moom bakkan bi, ngir mu mën a topp Yàlla bu baax a baax a baax ci weeru koor. Nga xam ne su weer wi agsee, topp googu bakkan bi di nangoo topp Yàlla, di sonn ci jàng alxuraan ak woor ak naafila guddi yi, wàññi nelaw yi, bu boobaa bakkan bi da koy miin ngir waajal gi ñu ko waajaloon ci weeru Shaabaan ci baraxlu bi. Nga xam ne su weer wi agsee, loolu dootul doon ab coono ci moom, dootul doon lu muy jàngat, day fekk lu mu mokkal la rek, day tere. Ndax sax na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne kaana yasuumu axlaba shahri Shaabaan, yonent bi daana woor li ëpp ci weeru baraxlu. Lu tax mu daan ko daan def? Istidaadan li istiqbaali ramadan, ngir waajale ko dëgmal gi weeru koor dëgmal si. Jële nañ ci yaay Aïcha ummil muminin radiyallahu anha mu wax ne walam ara saiman min shahrin qattun akthara min siyaamihi min shaaban, kaana yasuumu shaaban kullahu, kaana yasuumu shaaban illa qalila. Yaay Aïcha radiyallahu anha nee na mësta gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woor ci wenn weer lu ëpp li muy woor ci Shaabaan, ndax daana woor Shaabaan lépp. Nee na yonent bi daana mang Shaabaan woor ko lépp. Yonent bi daana woor Shaabaan ba ay fan yu néew rek la cay bàyyi. Kon loolu tax na yéene ji ci waajtaay wi la bokk ak tàggat bakkan bi, miin loo ko lim ko bëgg a defloo bu weeru koor bi ñëwee.